Wa sharri fammi wa sharri ayni wa sharri sihrin wa sharri xalqi insihim maa jinnihim wa sharri sami Allah. Bismillah, barki borom Tuuba, barki borom Tuuba. Waaw mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo yéen ñëpp, ñu ngi ziyaaraat ñëpp di wax ni ñu man la Baye Fall Djiby Niang, fondation Sopp Serigne Saliou, nekk jëwriñu culturel ci zone Diender. Waaw, bis bi, bisu tey bi ni mu demee si côté programme bi muy si culturel. Waaw, nekk na bis bu am solo boo xamante ni def nañ ci ay mbir yoo xamante ni yu am solo, muy wàllu durus mi, wàllu kuréel mi ak yëpp, ndax jamono yi yëpp ñu ngi koy waaj ba gars yi lépp luñ mën ci xaside yi rek ñu ngi si taxaw bu baax a baax. Waaw, mën naa ne xaside yi moom macha Allah, kuréel meeg yëpp, xam naa après si kanam tamit dinañ dem gën a wane waa suñu bopp, ndax bés bi yemul fii. Daanaka commencé nañ kuréel gi ak jàngum xaside bi bu yàgg, mais après si kanam lañ koy gën a wéer ak wàccu kaamil yi. Xam ne tey tamit avant dara balaa ñuy commencé bés bi jàng nañ fi benn kaamil def ko si bés bi daal, ak yeneen yi nga xamante ne après mu ngi ñëw incha Allah. Waaw, di soññee ndaw ñëpp daal si wàllu xaside mi, ndax ñun moom Serigne Touba daf ñoo tegal li nga xamante ni mooy xasida, nga xam day yoon woo xamante ni yoonu gaaw yegg si Yàlla la, rawatina ki nga xamante ni mooy ndaw. Te ñun dañoo jóg ni fondation Sopp Serigne Saliou, te Serigne Saliou dafa waxoon ni jox leen ma ndaw ñi ma def si ñoom la Sëñ Bamba defoon sa mag ñi. Mu mel ni fii koo fi gis nii, ñi ngay gis nii ñëpp, ku fi am 30 ans tamit yombul. Soo ko gisee yombul. Kon dañuy sant Yàlla di soññaat ndaw ñi daal ñu gën a góorgóorlu, gën a yokk Pastef si xaside yi ak jàngum Alxuraan mi ak lépp loo nga xamante ni daal sëñ bi digal nañ ko. Waaw, ñi nga xamante ni ñu ngi dégg fondation bi, mën naa ni fondation bi moo ngi nii comme ni ngeen ko gisee. Day fondation boo nga xamante ni lépp lu baax rek moo ko tax a jóg, liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek moo ko tax a jóg. Tëjaluñu kenn suñuy buntu, porte yaa ngi képp ko xamante ne bëgg na ñëw, am na jaaruwaay boo xamante ne mën nga fee jaar, moo xam si jëwriñ yi wala si keneen ak keneen koo gisee si membre yi. Soo ko gisee di nga am, dina la mën a teg si yoon ba nga mën a jaar, ndax fondation bi moom lépp am na fi, am na social, am na lépp, jàppalante baa ngi si biir, lépp a ngi si biir. Li ko tax a jóg nag mooy dimbali ndaw ñi ba nga xam ne nañ mën a tegu si yoonu siraatal mustaqim. Jaar tamit di sant suma mbokku Baye Fall yi nga xamante ni bi bis bi commencé ba tey, mooy ñoom Fallou Ciss, ñoom Baye Fall Ñanga ak ñoom Modou Mbeng, gars yëpp daal ñu ngi leen di ziar bu baax, ndax bis bi ba mu commencé ba tey soo leen woowee téléphone di pour luñ la mën a jàppale si bés bi, moo xam wàllu café ak yëpp daal dañ ci taxaw ba mu mat sëkk sëkk. Ñu ngi leen di sant bu baax, di sant tamit suñu jëwriñ yi nga xamante ni ñoom ñoo doon def ay démarches di def fépp ba bés bi jag comme ça nii, ndax lii ay waxi rek taxawula ko, day ay wax ak jëf moo ko taxawal. Su nekkoon wax kase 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 mën naan bi ak gi fii, te ñoom jëf nañ ci loo nga xamante ni lu weesu suñu njortu la daal. Ñu ngi leen si sant bu baax, di sant mboolem waa zone yi yëpp, zone Kayar bi nga xamante ni suba ba tey ñoom tamit ñu ngi ànd ak ñun ak seen jëwriñ yeeg yëpp daal, ak zone yëpp. Ñu ngi sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp, gis nañ taxawaay ñëpp. Yàlla na saa borom yokku tawfeex, gën a rafetal ànd bi si barkeb Serigne Saliou.
لقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.